Mbokku internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma indi leen benn histoire boo xamante ne benn waay moo ko fi daal di indi, ginnaaw nag bi mu dégloo li nga xamante ne moo di histoire trahison yi ak histoire yi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, saa su nekk rek da ngay xam ne nit ki dafa daal di lebal nit ki lu baax, nit ki daal di koy trahir. Moom nag nee na pourquoi pas mu daal di partager li nga xamante ne moo di bosam ak trahison yi mu dund, ndax nag seetlu na depuis bi mu ko envoyé ba tey, lii di xolam dafa commencé féex, te nag ay jamono affaire bi naqari woon na ko ba egg ci lool. Moom nag nee na Yàlla dafa def dafa demoon Mauritanie, mi ngi dëkk fii ci Sénégal, dëkk à Touba. Nee na nag bi nga xamee ne dem na Mauritanie di fa liggéeyee, continuer li nga xam ne ci lay yëngu mooy wàllum sëriñ, ci lay daal di yëngu, di defal nit ñi ay ñaan, teg ko nag ci xam-xam bu sell ak xam-xam boo xam ne it wax dëgg fa Yàlla da koo jàng daal di koy xam. Nee na nag Yàlla daal di dogal ba mu demee Mauritanie, mu daal di fay xamanteek benn femme sénégalaise boo xamante ne mi ngi dëkk fii moom tamit ci Sénégal, ci yoonu rutu Thiès bi la daal di dëkkee ci benn dëkk foofu. Nee na nag femme bi, bi nga xamee ne moom demagul woon Mauritanie, ci li ko femme bi wax, da doon jaay ndékki dëkkam. Mais bi nga xamee ne tase nañu Mauritanie aussi, dafa fekk femme bi continuer jaay ndékki bi foofu ca Mauritanie. Ba mu yàgg sax femme bi commencé di jaay añ, mais nag jaay añ bi nee na taxul woon ñuy wax jaay añ bu baax a baax, ndax nag lim doon jaay ci ay plat añ bëriwul woon, taxu ko woon a bëri, maanaam daal ay quelques plats rek la doon jaay ak tegoon a benn taabal fa nga xamante ne fa la dëkkoon ca Mauritanie. Nee na femme bi aussi wax dëgg fa Yàlla, jamono yooyu liggéey bi taxu ko woon a demee noonu ca Mauritanie, ndax benn néeg kese la daal di amoon. Nee na nag Yàlla def moom mu xamanteeg femme bi. Nee na moom nag Yàlla daf ko nattu ki nga xamante ne mooy sëriñam, te mu def ko yitte ci profil WhatsApp am. Nee na sëriñam boobu Yàlla dafa def ñoom ñaar dañoo nduroo ba fépp foo xamante ne fa la dem rek nit ñi dañ koy jaawale ak sëtu sëriñ boobu. Nee na nag xamul lu tax loolu, Yàlla daal moo ko def, waaye fépp fu mu teg tànkam bu egsee rek nit ñi dañ naan ko yow est-ce que doo sëtu. Nee na sëriñ bi Mbàkke Mbàkke la, dañ naan ko est-ce que doo sëtu Mbàkke Mbàkke bii nga xam ne moom la def ci profilam. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, donte bëgg na sëriñ bi, sëriñ bi nekk wasilaam, waaye nag wax dëgg fa Yàlla du sëtam, du doomam, mbëggeel kese la ak mooy wasilaam ak nduroo gi ñu nduroo. Waaye moom it nee na képp ku ko mus ne ko Mbàkke Mbàkke bi sa maam la, nee na danaan la déedéet, du sama maam, xëy na am nañu tere, waaye nag du sama maam, wax dëgg fa Yàlla man ak moom dañoo nduroo rek, waaye du sama maam. Nee na daal day weddi ba sonn, mais nag malheureusement am na ñoo xamante ne même boo weddee dañuy foog ne dangay làkkatu, du ñu gëm ne li nga xamante ne lool nga leen wax. Nee na nag loolu moo dox digganteem ak soxna si mu daal di taseel ca Mauritanie, di sénégalaise ni moom, mu koy jàppale ci li nga xamante ne moo di wàllum njaayam mi pour dimbali ko njaay mi gën a avancé foofu ca Mauritanie. Nee na nag genre nit la boo xam ne aussi xol bi dafa rafet trop, day dimbali nit, nit ki di ko wor, mais nag malheureusement pour moom tey la gën a mën a dimbalit. Nee na xamul lan moo waral loolu. Nee na nag bi mu jàppanteeg ndaw si, tout le temps ndaw si naan ko yow Mbàkke Mbàkke nga, sëtu diw nga. Nee na mu naan ndaw si ah di soxna si, man du ma sët, du ma Mbàkke Mbàkke, du ma sëtu diw, maanaam am nañu ay tere moom ba ñëpp di ma ko wax, yow yaa ma ko mujjee wax, mais nag nga dëgg fa Yàlla du ma sëtam, man temps laa sant, santuma Mbàkke. Mais nee na bu ko musaana wax rek xale bu jigéen bi ne ko da ngay làkkatu waaye Mbàkke Mbàkke nga. Nee na moom it bi mu sonnee ci loolu, xale bu jigéen bi continuer di ko wax ne Mbàkke Mbàkke nga. Nee na moom it mu bàyyi ko ci biir, ndax wax na ko santuma noonu, sëriñ bi dañoo am tere ba fu ma dem ñu ma koy wax, waaye nag Yàlla dogal na santuma Mbàkke. Nee na xale bu jigéen bi naan ko da ngay làkkatu. Bi mu maaree nag ci explication yi, nee na moom it mu bàyyi xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi def ci boppam ni moom am Mbàkke Mbàkke la. Nee na nag Yàlla daal di dogal moom ak xale bu jigéen bi ñu jàppalante, mu yërëmoon ko trop nag, ndax jigéen la, ñëw na ba Mauritanie di daan doole, mu bëggoon koo jàppale. Nee na commencé di ko jàppale, xale bu jigéen bi di jaayantu ndànk-ndànk, yoroon benn néegam, tegoon benn taabalam di ci jaay ndékki ak quelques plats ceeb yoo xamante ne mënu ko apporter dara ci bénéfice. Nee na nag Yàlla def ñu gis benn place boo xamante ne day daal di loué. Nee na mu ne xale bu jigéen bi place bii de bu àndeek ndogalu suñu borom dinaa la ci defal ay ñaan ba nga jot ko, ndax nag dama bëgg wax dëgg fa Yàlla sa métier mi nga xam ne muy njaayum lekk nga dema dema dem ba am ci tur. Nee na moom daal yéene moo nekkoon xale bu jigéen bi dem ba am resto boo xamante ne Mauritanie gi yëpp dañ koy xam uniquement ngir jàppale xale bu jigéen bi. Nee na nag Yàlla daal di def, nee na moom nag mënul, parce que nag loo def te bu ci Yàlla àndul loolu du am, waaye daal Yàlla suturaal na ko bi muy defal xale bu jigéen bi, Yàlla mi ngi ko daan suturaal, lépp lu mu ko ñaanaloon Yàlla mi ngi doon nangu ñaan bi. Te it nee na tamit aussi bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, jamono yooyu moom Xam-xamam taxul woon a sori à ce point, day wax dëgg rek te Yàlla tax, maanaam da doon doog a door di làmbatu di gën a gëstu, ci la doon nag commencé di ñaanal xale bu jigéen bi. Waaye nee na Yàlla daal nangu woon na ay ñaanam ba nga xam ne lépp lu mu ñaanal xale bu jigéen bi rek da daan daa di am. Ma ne ko ca cey, Yàlla baax na. Nee na place boobu nag muy ñaanal xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi di ko fay xaalisu mauritanien boo xamante ne boo ko wecci woon fii ci Sénégal ay 3000 francs CFA ak ay weccet lay doon. Nee na kon xam nga ne loolu du woon dara, mais c'était juste rek pour jàppale xale bu jigéen bi. Nee na ba Yàlla def benn jour xale bu jigéen bi daal di koy woo téléphone ne ko nag wax dëgg fa Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm, ndax nag place bi nga xamante ne moom la ñëpp doon xëccoo, Yàlla dogal na man lañ ko daal di mujjee jox. Nee na xale bu jigéen bi di ko apprécier, kontaan trop trop ci li nga xamante ne moo di place boobu moom la ñëpp doon xëccoo. Tey ñaanal na ko, ñaan bi ànd ak ndogalu suñu borom ba tax na xale bu jigéen bi jot ci place bi. Nee na nag xale bu jigéen bi bi mu ko waxee loolu, nee na mu ne ko man ak yow dañuy doog a door, sama yéene ci yow ëpp na lii. Li ma yéene ci yow mooy nga dem a dem ba am restaurant boo xamante ne fépp dañ koy xam ci àddina bi di ko coow ci Mauritanie. Nee na te it yéeneem moo nekkoon ci loolu, defu ko woon nag ngir dara, c'était juste rek pour jàppale ko. Jigéen la en tant que ñaari sénégalais yu tase ci beneen réew, mu bëggoon xale bu jigéen bi mu jàppale ko te Yàlla tax. Waaye nee na mbokku internet yi, ndekete yoo ndekete yoo effort yi nga xam ne moom la koy def, moom lay defal xale bu jigéen bi, benn malentendu boo xam ne xale bu jigéen bi ci boppam moo ko imposé, mooy dox seen diggante. Nee na ñu dëkkee noonu, muy continuer di ñaanal xale bu jigéen bi, lépp loo xam ne xale bu jigéen bi mi ngi ci rek, nee na moom it mu xar ci tànk tubayam defal ko ay ñaan pour xale bu jigéen bi mën a réussir loolu mu bëgg a dugg. Nee na ñu dëkkee noonu dëkkee noonu ba jamonoy corona daa di ñëw. Bi nga xamee ne jamonoy corona daa dinay ñëw, ñu daa di tere jaay foofu ca dëkk ba, comme Sénégal ni ñu confiné woon nit ñi, foofu tamit képp kuy jaay lekk ñu tere la, parce que feebar bi nu mu doon gaawee di propagé wu. Nee na nag xale bu jigéen bi tamit bi nga xamee ne tere nañu jaay lekk foofu noonu, nee na xale bu jigéen bi xam naa di xalaat bu ñu teree jaay lekk peut-être dootul am lu mu fayee location du genre, ndax nee na xale bu jigéen bi Yàlla defee ba mu jot place boobu commencé jaay añ, xale bu jigéen bi daa mujjee quitté néeg ba mu luwe woon, daa di dem jël appartement ci wetu fa mu jël fa place ba nekk. Xale bu jigéen bi jël fa appartement. Nee na nag koo xamante ne fekk nga ko ci néeg, ñaanal ko ba mu jël place bi ñëpp doon xëccoo ba dem dëkk ci appartement, kooku ginnaaw Yàlla war naa sant Yàlla, war na laa sant. Nee na xale bu jigéen bi nag condition yooyu commencé woon koo tiital, ndax bi place bi doxee dafa mujjee jël appartement, confinement ñëw na, tere nañ leen jaay, suñ leen teree jaay fan lay jëlee loo xam ne lay fayee location wam. Nee na xale bu jigéen bi commencé di sàcc di jaay, di sàcc di jaay, di nëbbatu di jaay. Nee na ba benn jour nag Yàlla daal di nattu xale bu jigéen bi, police daal di defa descente foofu. Bi police defee descente dugg si ci resto bi fekk ko muy jaay, ñu daal di koy monote yóbbu. Nee na bi nga xamee ne yóbbu nañ ko ca police ba, xale bu jigéen bi nag daal di jaaxle te it xamul kenn ca Mauritanie ku koy dimbali ku dul moom. Nee na xale bu jigéen bi woo ko téléphone ni ko ah diw, man de wax dëgg fa Yàlla dañ maa jàpp, ndax dama doon sàcc di jaay pour rek am lu ma fajee samay soxla. Fekk nañ ma ca place ba daal di may yóbbu, maa ngi nii ñu garde à vue ma. Nee na nag bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu, mu ne ko waa baax na, maa ngi ñëw. Nee na nag bi muy dem, wax dëgg fa Yàlla moom boobu xam-xamam mi ngi commencé yokku, ndax mi ngi doon gëstu. Nee na Yàlla dimbali ko mu daal di gëstu woon ba am benn xam-xam boo xamante ne boo ko defee di nga mën a dimbali nit buñ ko defee garde à vue, maanaam boo ko jàngee wala nga am loo def daal di koy diwoo mbaa nga def ko ci sa kanam, boo tegee sa tànk ca brigade ba, boo jàkkaarloo week ñi nga xamante ne ñoo ko téye rek, Yàlla mun na dogal bu ñu jàkkaarloo yow face to face, Yàlla mun na def ñu daal di libéré ki nga xamante ne moom lañ fa téye. Nee na nag laataa muy dem di seeti xale bu jigéen bi fañ ko garde à vue, ndax nee na ñu ngi ko garde à vue woon ca polisu quatrième. Nee na képp koo xam ne rek xam nga Mauritanie, min nga Mauritanie, polisu quatrième boobu ñu bëri ñu nekk Mauritanie ay sénégalais xam nañ ko. Nee na nag mu daal di def ñaan boobu, daal di wut xam-xam boobu, utiliser ko contre ñi nga xamante ne ñoo téye xale bu jigéen bi, daal di koy diwoo, diw ko ci kanamam, def ay farataam yépp pour nag bu demee bu àndeek ndogalu suñu borom ñu libéré xale bu jigéen bi. Nee na moom nag lépp lu muy def rek danaan bu àndeek ndogalu suñu borom, ndax nee na loo mën a ñaan ñaan ñaan, bu ci Yàlla àndul ñaan bi du antu.
Nee na bi nga xam ne diwoo na ko ba Yàlla def mu dugg. Nee na bi mu duggee fi nga xamante ne la ñu téye xale bu jigéen bi, fañ leen teg ca giri ba, nee na foofu dañ faa bind "accès interdit aux personnes étrangères", maanaam daal foofu waroo faa dugg te liggéeyee woo ca brigade ba. Képp koo xam ne dangaa ñëw pour rendre visite, da ngay taxaw ba ñu jox la feu vert nga doog a dugg. Waaye nee na moom nag, ci nga xam ne dafa bëggoon mu jàkkaarloo ki nga xamante ne moo téye xale bu jigéen bi, nee na looloo tax mu daal di ñëw rek daal di enchaîner pour que ñooñu mën a gisee ak moom pour mën a libérer xale bu jigéen bi. Nee na nag Yàlla daal di def bi nga xamee ne ñëw na, mu daal di jubal directement fi nga xamante ne fa ñu tëj xale bu jigéen bi. Nee na ba mu egsee, policier bi sax nee na ko: "Yow, lan nga fiy def fii? Xanaa xamoo ne fii kenn du fi dugg?" Nee na boobu li mu bëggoon rek loolu la, loolu maanaam li mu doon wut loolu la bëggoon, jàkkaarloog waa ji nga xamante ne moo diriger brigade bi, ndax nag xam-xam bi mu utiliser ci kanamam mën a def effet, ñu mën a libérer xale bu jigéen bi. Nee na bi mu egsee sax, bi ko police bi waxee: "Fii loo fiy def?", xale bu jigéen bi aussi nee na ko: "Diw, fii waroo fi woon a dugg ndax damay bañ affaire yi gën a compliqué ci sama côté." Nee na nag mu daal ne xale bu jigéen bi: "Yàlla baax na, amul benn problème." Nee na police bi di insister di wax ak moom, mu daal di koy wiccax loxo, daal di gaawantu, daal di génn dem yoonam. Ne ko ca am nga fit de. Ñu naan café. Nee na Yàlla def bi nga xamante ne wiccax na police bi ba pare daal di dem yoonam. Nee na nag bi muy génn ci yoon bi, muy waxtaan ak ki mu àndaloon, ne ko: "Police bi de, li ma bëggoon Yàlla defal na ma ko, maanaam li ma utiliser woon fexe naa ba jàkkaarloo ak moom. Xale bu jigéen bi de, bu àndeek suñ ndogalu suñu Borom, léegi mu fekk si wàññu fi nga xamante ne moo di suñu ay kër, ndax gëm naa ne bu lépp jaaree yoon, léegi ñu daal di koy libéré." Ndax nee na ñaan la boo xamante ne boo ko ñaanee, képp ku nekk ci ay xat-xat dañ koy daal di libéré ci xat-xat yooyu. Nee na nag bi mu demee ba ñibbi ba toog, xanaa motul une heure de temps sax, nee na xale bu jigéen bi daal di koy woo téléphone ne ko: "Diw, libéré nañ ma." Nee na nag mu daan ne alhamdulilah, ñaanam bi mujjee naa nangu, ndax nag lii rek moo taxoon, moo nekkoon yéeneem, ndax donte moo xale bu jigéen bi foofu la ñu daje ca Mauritanie, xamu ko guddi, xamu ko bëccëg, foofu rek lañ tase, waaye yërmande am na ko ci moom, ndax jigéen la bu dem réew ak réew di daani dooleem. Nee na ci noonu nag moom xale bu jigéen bi ñu continuer, lépp lu xale bu jigéen bi soxla ci wàllu ñaan mu defal ko ko, donte li ko xale bu jigéen bi di fay amul solo, waaye c'est juste rek pour mu jàppale ko, xale bu jigéen bi gën a ay mbiram gën a dox. Nee na nag Yàlla def am na benn resto boo xamante ne dafa siiwoon foofu ca Mauritanie, ñëpp xam resto boobu. Nee na resto boobu nag, maanaam objectif boobu la doon atteindre, maanaam xale bu jigéen bi dema dem ba restoom daaneel resto boobu ba gën koo ëpp doole foofu ca Mauritanie. Nee na loolu moo nekkoon yéeneem ci xale bu jigéen bi, te nag loolu kese la doon xeex guddi, xeex bëccëg pour jàppale ko en tant que jigéen. Waaye nee na mbokku internet yi, parfois da ngay defal nit ki lu baax, mu jàpp ne xëy na da nga cee am intérêt, mu commencé soppi doxalin. Nee na xale bu jigéen bi nag jékki-jékki daal di changer, changer boo xam ne am na commencement waaye amul fin. Nee na li waral changement bi nag, Yàlla dafa def moom ki nga xamante ne mooy kii def ay ñaan. Nee na dafa amoon jabaram, dafa amoon doom muy ngénte. Nee na bi mu dee ngénte nag, am ci ay mbokkam yu daal di jël ay photoom ak photo jabaram daal di koy estati, comme ni ngeen xamee ne rek léegi lu xew gars yi dañ koy def ci seeni estati. Nee na nag bi nga xamee ne kooku daal dina koy estati, ki ko estati aussi Mauritanie la nekk. Nee na xale bu jigéen bi nag daal di gis estati bi, daal di laaj kooku ne ko: "Yow da ngaa xam kii?" Nee na kooku ne ko: "Kii waaw, sama doomu ndijaay la, da doon ngénte, ma daal di koy estati." Nee na xale bu jigéen bi daal di tontu kooku ne ko: "Non, kii du sa doomu ndijaay de, kii di Mbàkke Mbàkke, mi ngi fii ci Mauritanie, sëriñ la, xam naa ko bu baax, Mbàkke Mbàkke la, moo may defal ay ñaan." Nee na xale bu góor boobu daan ne ko: "Diw du Mbàkke Mbàkke de, diw temps la sant, man ak moom ay cousin direct lañu." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, pourtant sax de moom nee na ma du Mbàkke Mbàkke, man kay maa ko topp rek naan ko Mbàkke Mbàkke." Nee na nag xale bu jigéen bi wax na loolu ba pare, daal di wëlbatiku nag commencé di ko sewal, maanaam depuis jour bi mu amee la certitude que ne waa ji du Mbàkke Mbàkke, nee na ci la xale bu jigéen bi commencé nag di ko sewal. Ndax nee na en 2021 dafa delluwaat Mauritanie, daal di jubali ci resto xale bu jigéen boobu, daal di jàpp ne jigéenam la. Nee na mu dugg ci resto bi, xale bu jigéen bi daal di koy sewal, mel ni xamu ko, nangootu la wax ak moom, nangootu la am ak moom benn affaire. Nee na nag ci la daal di demee, jour boobu la daal di bàyyi xale bu jigéen bi, dem toog jàpp njàmburam. Comme xale bu jigéen bi ay sant moo tax mu koy téye wala ay sant mooy tax mu koy bàyyi, te xale bu jigéen bi moo ko imposé Naan ko Mbàkke Mbàkke nga. Nee na mu ne ko duma Mbàkke Mbàkke. Bi xale bu jigéen bi demee nag, keneen leer Mbàkke Mbàkke di ko sewal, bu ñëwee di wax ak moom, xale bu jigéen bi di ko moom it mu bàyyi ko, daal di jàpp njàmburam ci leneen. Nee na nag dem na ay jamono, ay nit di ko wax ne xale bu jigéen bi mi ngi lay wër, mi ngi laajte sa numéro de gauche à droite. Li ko xale bu jigéen bi def tax na moom it nee na mu pare ci moom, donte xale bu jigéen bi mi ngi koy wëraat fu nekk pour bëgg a amaat numéro téléphone am, waaye nee na nag bàyyi na ko, ndax nee na moom nit moom bu la xasee jàpp, jàpp na la, waaye bu la xasee bàyyi tamit bàyyi na la. Nee na bi mu jógee ci trahison boobu, mu dalaat ci beneen trahison, ndax nee na après xale bu jigéen bi mënoon na cee tirer leçon, xam ne kat moom ku mu dimbali danga koy wor. Waaye nee na daa demaatoon côté Fuuta. Bi mu demee côté Fuuta, mu tase fa ak benn waay, ñoom ñaar Yàlla boole leen, muy jàppale waa ji. Lu waral kooku tamit mu ko doon jàppale? Nee na kooku ndi dafa nekkoon di liggéeyandoo ko benn frère am, mais nee na frère bi du ko fay, da koy neexal. Nee na nag bi nga xamee ne frère bi da koy neexal, xale bu góor bi daal di koy wax ne ko sama frère bi dama koy liggéeyal, waaye moom daal daanaka fayuma, ay neexal rek la may daal di defal. Nee na nag mu daal ne xale bu góor bi lool du dara, dinaa la jàppale ba li nga bëgg incha Allah di nga ko am. Nee na ñoom ñaar ñu commencé, mu koy defal ay ñaan, defal ko listixaar. Bi mu gisee ci listixaar bi nag, dane xale bu góor bi yow tukki daal moo gën ci yow, daa mel ni sa wërsëg nga génn réew mi ci lay ëppee, maanaam boo jéemoon a tukki dem ay côté bitim réew, Yàlla mun na def sa gërsëg woon a yaatu. Ndax nee na lu gis-gis boobu la gisoon ci listixaar bi. Nee na mais ci noonu muy defal xale bu góor bi ay ñaan, di ko defal ay ñaan ba Yàlla def xale bu góor bi liggéeyam doon amélioré wu ndànk ndànk ndànk. Nee na nag bu dee dëgg tamit du waxal loo xam ne xale bu góor bi amul, ndax nee na ñoom ñaar bi ñu commencé di liggéey, xale bu góor bi doon na ko jox ay téléphone portable, may na ko ñetti yoon téléphone portable yu bees tàkk yoo xamante ne moom moo ko dajji ci paquet. Waaye nee na donte jamono yooyu xale bu góor bi amagul li mu bëgg carrément, da doon takkale, mais mi ngi ko doon may ay téléphone di ko jàppale moom tamit muy am lu mu wuyoo. Nee na loolu moom mi ngi ciy reconnaissant, xale bu góor bi defal na ko ko. Dem naa demate ba benn jamono, nee na xale bu góor bi daal di am ak magam bu góor bi nga xam ne daawu ko fay salaire, da ko doon neexal, ñoom ñaar ñu am problème. Nee na lu indi seen problème nag affaire xaalis la woon. Mag ji daal di ko ci tuumaal, jàpp ne rakk ji moo daal di lekk xaalis bi. Nee na bi nga xamee ne xale bu góor bi ñëw na ci moom, daal di koy wax ne ko ah man de maag sama mag ji dañoo am problème mu xaalis, te moom dafa yaakaar ne maa ko luubal, waaye man duma ci dara. Nee na nag ci la ko ne dinaa la defal ñaan yoo xamante ne mbir mi dina leer naññ. Te nee na ginnaaw ba mu deferee ñaani ci la affaire bi leeree. Ndekete yoo ñaan bi, ndekete yoo xaalis bi du rakk ji moo ko jël, waaye am na keneen ku fa nekkoon, moom moo daal di luubal xaalis bi. Ndax nee na nag rakkam ji donte da doon jël ci xaalis bi parfois di ci jënd ay téléphone di ko jaayaat, waaye nag musul luubal li nga xam ne moo di xaalis bi. Nee na ñaan yooyu yëpp moom moo ko defal ba dëgg bi leer, ba mag ji xam ne rakk ji musul luubal xaalis bi, mais keneen ki nga xam ne moo nekkoon ci boutique bi moo daal di luubal xaalis bi, ndax ay téléphone portable lañ doon jaay. Te nee na jamono yooyu sax te WhatsApp bëreegul, maanaam temps yooyu pour nga jaay, pour jaay bi am visibilité, da nga koy photo di ko partager, noonu kese nga mënoon a def, mais WhatsApp nee na boobu bëreegul. Nee na foofu yëpp mu jaar fa ak xale bu góor bi, mais nee na xale bu góor bi daa jékki-jékki rek commencé soppeeku, nangootu la am ak moom ab benn affaire. Ginnaaw ba mu ko jàppalee ba frère bi am la certitude que ne moom luubalul xaalis, nee na xale bu góor bi soppeeku. Nee na xam nga lan la am ci xale bu góor bi? Xëy benn jour laajte ko rek, ñu ne ko xale bu góor bi jaar na ci yoonu Nicaragua bi ba dem na tukki. Nee na nag nan la ko xamee? Beneen rakkam moo ñëw ci moom ne ko yow de sa waa ji jaar na ci yoonu Nicaragua ba dem na, te it bul xamal ni daf la fi doon bàyyi ay jamono di dem ci yeneen sëriñ pour sëriñ yooyu daal di koy ñaanal. Nee na nag nit koo xam ne jaar nga ak moom fii, nekkoon na ci ay jafe-jafe, nga ñaanal ko ba yëpp leer, mu dem a dem ba xeeb la di dem ci yeneeni sëriñ, ba pare ba muy tukki sax tàggu la, te yow yaa ko ne woon tukki ci la sa wërsëg nekk. Nee na yooyu yëpp mu daal di comprendre rek, xam ne moom genre nit la boo xam ne ku mu dimbali après boo jekkoo danga koy wor. Nee na xale bu góor bi nag ba muy doog a jaaree yoonu Nicaragua ba egg fi nga xam ne moo di États-Unis, nee na xale bu góor bi temps yooyu amul liggéey. Bi mu amulee liggéey, commencé di ko woowaat. Nee na bi ko xale bu góor bi commencé di ko woowaat, nee na lépp ci mbaaxam rek ak mën a dimbali nit, nee na mu commencé di waxaat ak xale bu góor bi, di ko ñaanalaat, di ko defalaat ay ñaan ca fële mu nekk ca États-Unis, di ko defal ay ñaan.
Ba semaine bi nga xamante ne defal na ñaan bi mu ko mujjee yónnee, nee na ci semaine boobu xale bu góor bi woo ko ne ko: "Man de Yàlla dogal na léegi am naa liggéey." Waaye nee na, mbokku internet di, semaine ba xale bu góor bi nee ko am naa liggéey di ko remercier, nee na semaine boobu la gëj a dégganteeg xale bu góor bi régulièrement. Nee na léegi xale bu góor bi day toog weer bu nekk benn yoon la koy envoyé message nuyu ko. Nee na moom it mu tontu ko, xale bu góor bi daal di toog jàpp njàmburam. Ma ne ko ca cey. Nee na nag mujj gi moom mu comprendre, mu ne kii daal avant muy ba muy dem daf tàgguwuma, mu dem am jafe-jafe wooma, ma koy ñaanal mu am liggéey, léegi benn yoon la may message ci weer bi nuyu ma. Waaye nee na loolu yëpp amul solo, mu comprendre rek moom daal ku mu dimbali rek après boo jekkoo da nga koy daal di woon ginnaaw. Waaye nee na aussi Yàlla dogal na it tase na ak ñoo xamante ne am nañu reconnaissance, ndax nee na am na ñoo xam ne tey ñu ngi bitim réew, ñu ngi koy yónnee xaalis di ko jàppale lu bëree bëri, ba nga xamante ne lépp lu muy denc banque, xaalis bi ko ñi nekk bitim réew di fay bu leen defalee ay ñaan ñoo ko koy yónnee. Nee na par contre nag ñaar ñi mu gën a sonn ci ñoom, ndax nee na ñi koy yónnee xaalis te nekk bitim réew ñooñu sonnul ci ñoom, maanaam dañuy ñëw sant ko liggéey, mu fayeeku leen xaalis bu weex tàll, ñu fay ko daa di dem. Waaye nee na bu ñu demee ba gis résultat après dañuy jékki-jékki di ko may xaalis yoo xamante ne moom sax ñaanu leen ko. Waaye kanta ñaar ñi nga xamante ne ñoom la gën a sonn dañ koo won ginnaaw. Kii nga xamante ne nag moo mujjee tukki nekk fële ca États-Unis jaaree Nicaragua, gis ngeen bi mu ko ñaanalee ba mu am liggéey nangootu ko sax message. Waaye nee na daal moom li muy poser question internet di lan moo tax moom mënul soxor, maanaam donte dañ koy trahir, donte day lebal nit lu baax ñu fay ko lu bon, moom lan moo tax daal mu nekk nit koo xam ne mënul soxor. Ndax nee na moom ku mu gis rek da lay dimbali malgré wor yi nga xamante ne dañ koy wor. Moom question boobu lay daal di posé wu: lan moo tax mënul soxor, lan moo tax mënul ku mu gisati maanu ci say mbir, bañ laa jàppale, bañ laa yërëm. Ndax nee na xale bu góor bi tey dem Nicaragua, jaaree Nicaragua, faaleetu ko, di ko envoyé ay benn nuyoo bu gàtt jàpp njàmburam. Nee na am na ay sarax yoo xamante ne sax moom moo ko làmb ci poosam defal ko ay sarax, ndax xam na ne jamono yooyu xale bu góor bi amagul woon dara. Waaye gis ngeen tey bi nga xamee ne am na liggéey, lijjanteetu ko. Moom daal question boobu lay daal di wax, ndax nee na ginnaaw ba mu dégloo ay trahison yi nga xamante ne moom lay faral di laajte ci émission nettali. Beneen bi aussi nee na dina ñëwaat ci beneen histoire boo xam ne wàllum bëggante. Nee na même ay jigéen sax des fois da leen di bëgg jàppale leen bu baax a baax, mais dañ koy daal di wor. Moom daal loolu lay laaj: lan moo tax mënul soxor, lan moo tax aussi saa yu lebalee nit ki lu baax nit ki nag daal di koy wor. Loolu daal moo nekk li nga xam te moo di jafe-jafeem. Beneen bi aussi, mbokku internet di, nee na du terminer histoire bi aussi te waxul ñi nga xamante ne dañoo am ay liggéey yu bon yuñ leen def te ñu koy jaarale ci émission nettali, wala tamit ay yenn rek yoo xamante ne ay noble du genre ñu def la ko. Nee na moom Yàlla may na ko ci xam-xam. Nee na nag da koo jàng petit à petit, ndax bi muy commencé ak ndaw si aayagul woon, waaye léegi moom macha Allah gën na def ay gëstu ba képp koo xam ne rek am nga liggéey boo bëgg ñu tojal la ko du genre, nga fexe nga daal di am numéro am, dina la jàppale ci wàllu lu bëree bëri. Moom daal loolu la daal di indi ay ci sëñ bi. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax te it di la remercier, parce que à chaque fois ndeysaan muy envoyé ay vocal di ñu moytuloo yenn yi, te ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax. Beneen bi aussi, àddina moo ni mel, des fois da ngay dimbali ay nit ñu daal di lay wor, mais nag tôt ou tard dañ koy daal di réccu. Ndaw si aussi daal di nay juum, parce que nit ki moom du question ay sant moo koy jàpp, du question maanaam nit ki da nga koy jàpp ba lenn fekk la ci, jàpp ko rek ba lu la ciy fekk daal di la ciy fekk. Waaye nag yaakaar ne kii nii la sant tax nga jàpp ko, nga dem ba découvrir santul noonu, nga daal di koy bàyyi. Ndax wax dëgg fa Yàlla loolu tamit doy na waar. Ay ca mi ngi noonu, Yàlla nañu Yàlla defal sutura rek te dañu booleeg ay nit yoo xamante ne daray intérêt taxul ñu topp la, parce que nag wax dëgg fa Yàlla waa ji su nekkoon Mbàkke Mbàkke tamit, bu fekkee intérêt moo tax nga topp ko, bu yàggee daf lay daal di bàyyi, parce que nag kenn bëggul ku ko toppee intérêt. Ànd boo gis sincérité moo ko war a lal, loyauté moo ko war a lal, maanaam bëgg bu am bëgg bu sincère moo ko war a lal. Malheureusement nag jamono bi pour nga gis ku la bëgg sincèrement c'est très rare, pour nga gis koo xamante ne am na benn loyauté envers toi c'est très rare. Maanaam daal nit ñi def semblant moo leen gënal dëggu. Dëggu nag lu ko waay jëndee jar na ko, ndax dëggu dafa neex. Dëggu su la ko Yàlla bindeewee, maanaam yow ci sa wàllu bopp da ngay féex envers toi, da ngay am benn soulagement boo xam ne da nga koy daal di am. Ndax lan? Parce que da ngaa dëggu. Yow fu la dëgg fekk ñu rey la moo la gënal nga na maanaam nga nës nësal dëgg. Maanaam yow tànk waxoo dëgg doo am lu la gënal. Jamono bi nag Pour nit ki mel noonu, c'est très rare. Mais su Sénégalais yi wala doomu aadama yi xamoon dëggu ni mu neexee, soo fekkee dëgg di ko wax, ngay wax dëgg, di doxal dëgg, maanaam fierté gi ngay àndal daf maan doo ko sax sentir. Par contre nag, boo nekkee nit koo xamante ni tricheur nga wala yow li ngay wax dëgguwul, soo wéetee, li Olof di wax, ku wéet xam sa bopp, soo wéetee yow sa wàllu bopp, boo taxawee ci seetu doo fier ci sa bopp, parce que da nga naan: "Ah, man tey lan laa mënee lii? Nan laa mën a waxee asu loo xamante ne nekkul si man? Su ma koy wax dara, dama kaa war a wax loo xam ne dëgg la. Su ma ko mënul wax loo xam ne du dëgg, ma bàyyi ko, ma préfère je me taire, moo may gënal." Mais malheureusement ñu bëri amuñu philosophie boobu. Affaire tricher la ñu bëgg wala gëm loola loo xam ne nekkul si ñoom. Bu ñu demee ba découvrir le contraire, di la bàyyi. Doomu aadama nag, boo koy jàpp, jàpp ko te Yàlla tax. Amul jàpp ko parce que Jean la tudd wala Paul la tudd moo tax ma koy jàpp noonu. Amul dama koy jàpp parce que duma ko jàpp parce que temps la sant wala temps la sant. Déedéet, da ngay jàpp nit ki rek te Yàlla tax. Boo demee ba leneen fekk la ca, nga xam ne yow ba nga koy jàpp séntu woo woon dara ci moom. Mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla booleeg ay nit yu sincère. Comme ni ma koy waxee rek, àdduna nag dafa doy waar parce que nit a lëndëm. Nit moom mun ngaa dëkk ak moom des années et des années, mais doo xam au fond de lui ban façon nit la, ndax lim la mën a woon ci kaw loolu rek nga mën a daal di xam. Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla jàppale bu baax a baax. Waa ji nag nee na histoire bi mu sàkku woon ñu partagel ko ko, ndax nag xolam mën a gën a giif, ndax nee na parfois su fàttalikoo digganteem ak xale bu jigéen bi wala digganteem ak waa ji tey nekk États-Unis rek, nee na xol bi dafay daal di laaj tellement que ni mu leen jàppalee ak tey ni nga xamee ne noonu lañ ko daal di wonee ginnaaw. Ay ca mi ngi noonu. Jaajëfal internet yi nga xam ne ñoom tamit saa su ne ñu ngi seetaan émission Nettali, di ci commentaire, di ci waxtaan ay wax yu am solo. Ku ci mel ni Absa Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Moussa Diop États-Unis, Cheikh Thiam Italie, El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Cissé fële ca Belgique, Aïssata Ba moom tamit fële ca Hollande, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Njaaña Jaw, maa ngi lay ziar. Bàcc ma Samba borom maa fi jiitu far fos, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yow saa su ne yaay jiitu ci commentaire yi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye ki nga xam ne tamit moo sant Ndiir, moom nee na soxna la bëgg. Mbokku internet yi, yéen tamit bu fekkee am na jigéen bu bëgg jëkkër, na daa di woote ci émission Nettali, ñu daal di koy booleek monsieur Ndir, parce que monsieur Ndir moom nee na kaful, pare na, soxna rek la daal di bëgg. Yàlla na ko Yàlla jàppale nag mu am soxna bu gën ci moom, soxna bu sedd xolam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek ñoom it seen commentaire saa su ne ñu ngi ko ciy dugal, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène ak mbokku internet yoo xamante ne ñoom it chaque jour ñu ngi commentaire di joxe seen xalaat. Yéen ñëpp daal maa ngi leen di remercier. Li may wax rek, aw ma seen fay, ci man ngeen bokk. Wax dëgg fa Yàlla, man moom jàpp naa leen te duma leen bàyyi, ku ma fi tudd ak ku ma fi tuddul. Bég naa ci yéen ci conseil yi nga xamante ne saa su ne yéen a ngi koy jox lii di am mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.